Ousmane Sonko ñemewul a dem à l'étranger. Man maa la ko wax, maa la giñal ne Ousmane Sonko bu demee à l'étranger dañ koy arrêté. Yéen yéen a mun a fen waay. Lu ñuy arrêté Ousmane Sonko? Ousmane Sonko arrêté biñ ko arrêté woon fii ci réew mi rek, ay fen la woon, ci lu teguwul ci dara la woon. Waxuma la mu dem ba accéder au pouvoir, doon le chef du gouvernement, le premier ministre du Sénégal, ñu koy arrêté. Ban raison mooy tax? Waa du seen fen yooyu ngeen fen bi gëm ne ay dëgg la. Seen fen yooyu ngeen daan fen bi gëm ni dëgg la, moom ngeen koy arrêté. Waa du moom ngeen jàppale ay ci dëgg ngeen nekk. Yéen xamu leen seen bopp sax. Ousmane Sonko bu demee dañ koy arrêté. Ku la gën a mun a fen rek nga ne kii la. Ay magum jëm di fen ba gëm seeni fen, nekk ci réew doon ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla seen coxor dafa jéggi dayo. Soxor gi ñu soxor, soxor gi nekk ci ñoom rek dafa jéggi dayo. Ngeen dëkk cim réew, war a fexe réew moomu jëm kanam, ku ci nekk war ciy sóob loxo, muy opposant ak kum ci doon rek, war nga dugal sa loxo ci li war a jëmale Sénégal kanam. Ndax bu njëriñ la génnee doo ca umpul, du la ump, dinga ca wonn. Loolu mooy dëgg. Mi ngi nekk ci réew mi saa waay, lu nit ñi gas ngeen ne la ngeen koy suul parce que dañ leen jële ci boppu réew mi. Yaa xayti, yéen a bon, yéen a bon, yéen a yées. Waaye nag yéene moom nekk la borom moo cay fanaan rek. Tey ñi daan fen naan Ousmane Sonko ñemewul a génn dem à l'étranger, Ousmane Sonko nga Chine, nga ca xolu Chine, ñu koy ëpp ak di ko lalal ay tapis rouge, di ko tegal ay chaise muy balancé wu. Lu ci kenn mënu ci dara ci yéen. Da ngeen di sonn, vous vous fatiguez pour absolument rien. Da ngeen di sonn, da ngeen di sonn. Li ngeen di jéem wala ngeen koy fexe saa su ne ci ay ci comment dirais-je, ci luy këpp ci seen kaw sax lay wax, ci lay mujj rek. Lépp lu ngeen jéem rek ci seen kaw lu jëmat. Soxor, bon, iñaan, iñati, iñañati. Yéen li nekk ci yéen ci coxor sax ku ko buggal lim fii ngay fanaan. Yéen lan la? Wala dañ leen mooñaale pouvoir? Kan moo ci juddu ci yéen ñu mooñaale ko pouvoir? Kan moo ci juddu ci yéen ndeyam ak baayam ne ko waaw yow de yaay jiite, yaay nekk ci yow, maanaam yaay falu ilaa yow mi diini, wala ki ngay àndal mooy falu ilaa yow mi diini? Kan la ci yéen? Amul. Da ngeen ciy dal kese, da ngeen ci dal. Giñ naa ko ci rasulillahi, da ngeen ci dal. Nga xam ngeen ne yéen waruñ juum sax di leen wéccee ak xale yi nga xam ne ñoom la ñu fal, xale yoo xam ne ñoo leen gën a jub junni yoon. Bañ leen xameek léegi ci njub lañ leen xam. Alors ñooñu war nañ leen wécceek yéen ñi nga xam ne yéen nekkoon ci réew mi di sàcc alalu réew mi, di puukaree ka foye. Ubbi ngeen fi, inauguré ngeen fi juma sax di tëgg ay sabar, kenn mënu ko weddi. Inauguré ngeen fii juma Géejawaay di tëgg ay sabar, di mbalax, mais ñëpp di ko wax naan waa ma ne naka lañ mun a inauguré juma di sabar? Folklore ci ngeen dëkkoon, loolu dafa jeex. Ku ci na mu fecc ci yéen wala nga mbalax, da ngay oo ay sabarkat ñu mbalaxal la nga fecc ba bëgg a dee. Mais sabar dafa jeex ci réew mi. Réew mi dafa def, dañu weesu ay affaire de caaxaan. Ñun mënuñoo dëkk Sénégal, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, caaxaan ñuy caaxaan di ñu jiite bi ilaa yow mi diini. Mënutul nekk, c'est impossible. Réew yi ñu tolloo woon yëpp décollé nañ ba ñu bàyyi ñu au point de départ. Réew yi ñu ko seqaloon ñëpp, ñëpp dem nañ seen yoon. Réew mu ne développé na. Alors qu'on nous parle de ressources, am nañu zircon, am nañu pétrole, am nañu gaz, am nañu fer, am nañu gaz, am nañu lu ne. Limal nañ ñu ko depuis ba ñu juddoo la ñu xam ne ñun suñu réew am na pétrole. Ban njëriñ la ñu mus a amal? Sénégal dafa mus a jóge au point de départ. Toujours Sénégal a ngi au point de départ ci ay njiit yu yées rek, njiit yoo xam ne nii dara yitelu leen lu dul sàcc, def seeni gafaka, seeni njaboot Tedd seeni mbokk ak seeni rakk, tedd ak seeni njaboot, seeni ama, seeni mbokki jabar ak ainsi de suite. Ci loolu ngeen musa ne njiit lu fi musa falu, loolu lañ fi gis. Koo xam ne il est là pour existence am du dara lu dul fuuxal Sénégalais yi soob. Waaye boo ko jàngatee ca suuf, mu ngay tibbaka duy ay njabootam noonu, alors que munu leen fal seen bopp. Bu Sénégalais yi booloowul, du ngeen falu. Ngeen yàpp ñu rek ba tax ngeen nekk ci boppu réew rek di caaxaan di fo, mais bu ñu leen fi jëlee, ngeen ne lu tax ñu jëlee leen fi. Gis nga ñii ñu fal nii, ñuy jàngale la, ay jàngalekat lañu fal, ñoo xam ne maanaam seen gouvernance royuwaay lay doon ilaa yow mi diini. Maanaam fii la Sénégal di jaar, ku falu rek teg say mbir ci yoon, teg Sénégal ci yoon, doxal liggéey, parce que liggéey mooy jëmale réew kanam. Amul benn réew, muy États-Unis, Chine, fu mu ci doon rek, ay ndawam, ay xale doomu réew ma ñoo jóg manko def bloc, jàpp dimbale seen réew, taxawu seen réew ba mu jëm kanam, ba ku ci ne bon faa dem. Ay Dubaay yii, Dubaay yii ngay gis nii, ay nit a taxaw ne dafa war a jëm kanam, mu jaral leen lu ne pour mu jëm kanam. Ñu ba mu jëmee kanam la ñëpp bëgg, ñëpp ñëpp ku ci ne bëgg faa dem, ku ne di rêver bëgg faa dem. Ay machine a ko liggéey wala ay robot? Du ay nit a ko liggéey, ay nit njaay ñoo ko liggéey. Pourquoi pas suñu réew mi Sénégal, ñu liggéey suñu réew ba mu jëm kanam, ba ku ci ne bëgg fee ñëw, mu développé, nit ñi dépassé yenn yi? Parce que il est temps que ay sàcc ak ay puukare, ay affaires yi ñàkk fayda jóge ci suñu réew mi. Loolu mooy dëgg. Ñii nag dañ leen foy, dañ leen fal parce que ay royuwaay lañ. Ñii jàngat la ñuy doon ilaa yow mi diini. Ñii seen gouvernance, ça restera gravé à jamais. Lii man maa leen ko wax ci kàttanu Yàlla. Dinañu liggéey réew mi, dinañu doxal réew mi ba réew mi jëm kanam, ba képp ku fi ñëwaat da ngay xam ne liggéey moo la war, caaxaan waru la. Loolu mooy dëgg. Mais ñu bëgg a nekk ci boppu réew rek, ndeysaan, buñ la falee nga ngay jubilé naan wéy, alors que da nga war a jooy. Ñu jël une responsabilité boo xam ne nii bu diisul teg ko ci sa kaw, nga war a toog jaamu Yàlla, tàllal say loxo Yàlla, ne ko: "Yàlla, jàppale ma bi yéen bii nga xam ne gënuma ci sumay morom, gënuma ci jàng, ëpp ma ci diplôme, gënuma ci tus, gënuma ci kenn. Yéen bi nga xam ne moom lañ ma yen te am yaakaar ci man pour ma doxal ko, maa ngi lay ñaan suñu Borom, yéen bi nga oyofalal ma ko bi ma doxal, ñëpp teg ci seen bët, ba ëllëg ak si biir bu ma fi jógee sax ma am wëy woo xam ne du fay, day law bi ci samay sët." Loolu mooy dëgg. Mais ñu fal la ngay jibile naan waay, dugg oto ñuy klaxonné péep naan fal nañu. Da nga ciy dégg sax, dégg naa ci nguuru Macky Sall ministre kuñ def ministre mu naan dañu daan seddu, ay fi ne bokk nañ ci ñuy séddale. Nga xam ne kii c'est un vaurien quoi, duñ dara. Alors ñun li ñu bëgg mooy ngeen dem toogi, yéen seen place ci toog la. Essayé nañ leen 100 000 yoon, munu leen dem. Alors may leen ñu suñ jàmm, dootu leen falu fii ci réew mi ci kàttanu Yàlla. Di ñaaxaat rek Sénégal yi, dootu leen muñ lu ngeen muñuloon. Incha Allahu suñu réew mi day développé, day jëm kanam, xéewal yi day saawaan baawaan, ñëpp jëriñu ci kàttanu Yàlla. Dootu leen muñ lu ngeen muñuloon. Depuis l'existence de ce pays, depuis l'indépendance, yéen a ngi muñ. Alors ñu ne leen laps de temps, xaar leen, muñ leen tuuti, ñu régler li ñuy régler. Gaa yi ci kawam di def lu ne pour le développement de ce pays. Ñu ngi ci tukkeek di dugg ak génn pour régler réew mi une bonne fois pour toutes. Alors Yàlla dina sottal lépp ci kattanu, ci kattanam, ci ndoolem ak mbaaxam. Su Yàlla bañuñu,